Yéenekaay yi xëy di ko fësal ci seeni xët yu njëkk ni ki tey daal di yemoo ak ajuma 7 fan ci weeru février atum 2025. Ñu daal di koy dooree ci bile ëttu yéenekaay di Vox Populi. Moom dafa daal di ñëw, nee na résultat yi ñu doon xaar rek daal di nay fës niki démb, jëmoon rek ci organe de presse ak yenn rek ci yoo xamante ne ministre bi ñu daal di dénk wàllum communication doon na ko daal di saytu. Bile ëttu yéenekaay ni en tout cas démb moom moo rawoon résultat bac yoo xamante ni doon nañ ko daal di xaar. Lu mat 258 organe daal dinañu koy rek nangul ne daal dinay dëppoo ak yoon, ba ëttu yéenekaay bi ne ñooñee daal dinay jàll. Waaye mbir mi lépp ëppoon na loolu, lu mat 639 moom mooy ñi nga xamante ni daal dinañuy déposé woon, waaye 258 cote képp dong moom mooy ministre bi ñi nga xamante ni daal dina koy validé. Bi la ëttu yéenekaay xëy di ko daal di fësal ba tey rek ci xëtam mu njëkk, nee na lu mat 40,5% moom mooy média yi nga xamante ni daal dinañuy dëppoo ak code de la presse. Bi la ëttu yéenekaay ne kaay ma wax leen lu mat rek 380 ñoo xamante ni dañu leen daal di téye, maanaam ñooñee sàmmontew ñu ak lii di rek code de la presse. Bi la ëttu yéenekaay ne fësal ko, ne tey rek ma détaillé leen mbir mi na mu daal di demee ak ministre bi ñu daal di dénk wàllum communication la mu daal di fësal ginnaaw ay càmbar ak segg boo xamante ni doon na ko daal di def jëm rek ci mbirum tasum xibaar ak anam gi ñu koy daal di defee fii ci réewum Sénégal. Loolee mu jàpp ni lees waxul dafa daal di am ba faw rek ñu daal di koy càmbar, lañ bët ko, xoolaat ko. Bile ëttu yéenekaay ne moo taxit bari na ñoo xamante ni jamono ji daal dinañ leen di delloowaat seeni kaaka, ne leen dem leen ngeen toog ndax warul leen daal di wax. Moom ëttu yéenekaay bi dikk ci 26 télé yi nga xamante ni ñooñee képp la ñu daal di nangul lekk ba tax ñu daal di rek dëppoo ak lii di yoon. Bile ëttu yéenekaay ne ma du ñoom dong, ndax am na 30 yoo xamante ni ay rajo commercial lañ, ñoom it daal dinay jàll, ak lu mat 102 yoo xamante ni ay rajo communautaire lañ. Bile ëttu yéenekaay ne lu jëm ci wàllum presse écrit, loolee 28 képp dong moom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci daal di jàll. Bile ëttu yéenekaay dikkaat ci 49 yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di dem ci presse en ligne ak 22 yoo xamante ni ay web TV lañ. Bile ëttu yéenekaay ne lii mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di jàll ginnaaw segg bi nga xamante ni ministre bi daal di yor wàllum communication doon na ko daal di def. Bile ëttu yéenekaay ni jamono ji seen bëgg-bëgg moom mooy jamono ji ñu daal di rek xoolaat bile secteur, ndaka la ñuy daal di def ba ñëpp daal di dëppoo ak yoon, waaye ñi nga xamante ni ay taskatu xibaar lañ, ñoom it ñu daal di leen di jox seen àq ak seen yelleef ak seen gëdda. Loolu mooy rek mébét bi nga xamante ni rek ministre bi yor wàllum communication, loolee moom moo daal di tax ñu taxawoon temm ngir rek gars yi daal di sàmmonte ak yoon. Moom ëttu yéenekaay bi di Vox Populi moom moo daal di xaatim lu ni mel ni ki tey ci xëtam bu njëkk. Fekk leen ma ci beneen ëttu yéenekaay Source A, moom it noonee la daal di xëyandi ba rek daal di koy fësal ne lu toll rek ci 307 yoo xamante ni dañ leen daal di téye, maanaam sàmmontew ñu ak lii di code de la presse. Bi la ëttu yéenekaay ne 258 mooy ñi nga xamante ni jamono ji daal di nañ leen di nangul ba daal di nañuy jàll. Moom ëttu yéenekaay bi daal di xëy di fësal lu jëm ci wàllum presse écrit ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci jàll. Le Quotidien, L'As ak li nga xamante ni moom moo di Sud Quotidien. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat rek ci Source A ak 7TV ba ci rek groupe des médias, ñooñee ñëpp moom ëttu yéenekaay bi daal dinay jàpp rek ni daal dinay jàll. Bu dee lu jëm ci presse en ligne, groupe Africa Media Link di Xalaat TV, bi la ëttu yéenekaay rek moom it daal dinay bokk ci ñi nga xamante ne nangul nañ leen ni dañu daal di jàll. Moom ëttu yéenekaay bi ne am nañu dem, waaye am na ñoo xamante ni dañu leen daal di téye, bokk na ci ñi nga xamante ni moom moo di Dakar Actu. Moom rek jamono ji dafa daal di gis rek ne segg gi ñuy doon def loolee rek rafetluñu ko, ndax mbir mi rek am na lees waxut lu ci daal di nekk, ne bu dee rek papier yi ñu leen doon laaj, ñoom nee nañ daal di nañuy joxe lépp, waaye dañuy rek mujj gàntal yooyu les dépôts ñu daal di defoon. Ba tax na jël nañ seenub dogal ngir wan ginnaaw lii di réewum Sénégal. Nee nañ ca bitim réew la ñu daal di mën a jëm ngir eggale fa li nga xamante ni moom mooy seen liggéey di seen bëgg-bëgg, ndax yëf yi rek jaaduwul ci yoon. Te it ñoom nee nañ duñu topp ci ginnaaw kenn di ko saraxu ngir liggéey. Bi la ëttu yéenekaay moom moo daal di àddo lu ni mel. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, moom itamit daal di xëy di àddu ci lu ni mel di L'Indépendant. Noonee rek la ci daal di dikkaate ak rek lu toll ci 258 médias yoo xamante ni daal di nañuy jàll. Moom ëttu yéenekaay bi di xamle rek ne du ci jàll képp la ñuy daal di yem, ndax waxtu bi tembe ñi nga xamante ni dañu leen daal di téye ñu toll rek ci 307. Moom ëttu yéenekaay bi mi ngi xamle rek ne nañu daal di wàcc, ndax nee nañ bu ñu forcé ni dañuy liggéey te dëppoo ñu ak yoon, des na ko daal rek jëflante ak ñoom ba ñu ci ba bloqué li nga xamante ni moom moo di seeni site. Ñu ne déeta yaay ñu Ne seeni fréquence dañu koy daal di nangu ak lii di seeni licence. Moom ëttu yéenekaay bi di àddu ko ne du yem foofu, bu fekkente ne dañoo wëy rek ne dañuy daal di dëgërante ak ñoom bopp, nee nañ dinañ daal di dem ak ñoom ci yoon, ndax waxtu bi li ñu daal di bëgg moom moo di lépp tegu ci yoon, maanaam jub, jubal, jubbanti. Bi li ëttu yéenekaay moom moo ko daal di fësal. Dañu fay daal di jógee jàll ci beneen ëttu yéenekaay, wax ci beneen mbir. Source A dafa daal di dikk di àddu lu jëm rek ci lalli mbalaanum kiiraaye kii di ancien ministre ba woon di rek Amadou Ba ak député bi di Birima Mangara. Bi la ëttu yéenekaay mi ngi daal di àddu ko ne loolee rek mujjul antu. Moom ëttu yéenekaay bi ne xaw ma ko amatul ñaan, waaye ñoom ñaar ñi moom daal di nañu koy am, ndax juge d'instruction bi dafa daal di gàntal rek procureur li mu sàkk woon ci ñoom ngir ñu lalli mbalaanum kiiraayu kii di Amadou Ba ak député bi di Birima Mangara. Bi la ëttu yéenekaay xëy fësal ko niki tey ci seen xët mu njëkk, ba tax na mu jàpp ne seen mbalaanum kiiraay mi ñu daal di amoon foofee ca pencum ndawi réew ma dañuy wëy di des ak moom. Moom ëttu yéenekaay bi di rek Source A moom moo daal di xëy fësal lu ni mel, waaye di àddu tamit jëm rek ci waxtu bi tembe ak coow loolu li mu daal di jur, ndax ginnaaw rek procureur bi mu daal di sàkku ngir ñu lal seen mbalaanum kiiraay, dafa mel ni loolee rek dañu ko rek daal di gàntal. Ba tax na ëttu yéenekaay bi nee na bëgg-bëgg yi nga xamante ni yenn ci ay autorité politique dañu koy faral di am, loolee sax yoon léeg-léeg du leen daal di topp ci mbir mu ni mel. En tout cas kii di Amadou Ba ak Birima Mangara, bëgg-bëgg bi ñu amoon ngir rek lal seen mbalaanum kiiraay foofee ca pencum ndawi réew ma, lu ñu mel dañu ko daal rek gàntal. Bi li ëttu yéenekaay moom moo ko fësal. Point actu dikkaat ci mbir mu ni mel, ba tax na mu jàpp ni lii di yoon moom dafay daal di dem saa su nekk ak cëggal guyam, maanaam du nangu kenn rek di ko womat, di ko jaarloo fi mu bëggut. Moom ëttu yéenekaay bi nee na dogal boobu ak na mu ko daal di gisaatee nekkul ni rek moom mooy guléet bi nga xamante ni yoon dafay jël ay responsabilité am saa suñ ko santee loo xamante ni jàpp na ni dëppawul ak yoon mu gàntal ko. Bi li ëttu yéenekaay ne bu ñu fàttalikoo 15 ci weeru février atum 2024 bi ñu fi amal lii di élection présidentielle yi, mu mel ni rek moom njiitu réew mi président Macky Sall lu jëm rek ci rapport yi mu sàkk woon ci élection présidentielle yu 2024, loolee sax lii di conseil constitutionnel dafa mel ni topp ko woon ci mbir mu ni mel. Moom ëttu yéenekaay bi ne du loolu kese, ndax rek coow li nga xamante ni daal dinay amoon jëmoon rek ci waa APR, ki nga xamante ni moom mooy Coulibaly bi moom it dafa daal di gàntaloon lu ni mel ginnaaw rek kàddu yi nga xamante ni jotoon na daal di jub. Bi la ëttu yéenekaay ne du loolu képp, ndax lu jëm ci mbirum maître Babacar Seye, bi la ëttu yéenekaay tamit ne la ci daal di xewoon yoon dafa rek daal di teg mbir mi yëpp ci yoon, donte ni sax am noon na ay autorité politique yoo xamante ni nañu ko bëggee woon ak nañu ko daal di doxalee rek daal di àndul. Moom ëttu yéenekaay bi di xamle rek ne lu ca mën a xew ba des rek yoon bu Sénégal moom mi ngi wéy rek di moom boppam, ndax ay léeg-léeg yenn ci ay bëgg-bëgg yoo xamante ni dañu koy sàkku ci moom bu dëppoowul ak yoon daf koy daal di gàntal. Point actu moom moo àddo lu ni mel. Ñu jàll ci Libération, moom it noone la daal di xëyandi di addu ko ni rek daal di nañuy gàntal lu jëm rek ci lallu mbalaanum kiiraayu kii di Amadou Ba ak député bi di Birima Mangara, ginnaaw lu jëm ci coowal suuf loo xamante ni doon nañ ci tudd seen tur. Moom ëttu yéenekaay bi ne mbir mi lees waxul wala dafa daal di des, ba tax na jamono ji rek procureur mi ko daal di sàkk woon ñu daal di koy gàntal. Moom ëttu yéenekaay bi ne seenub cër dañuy fay di ko des ba tey foofee ca pencum ndawi réew ma. Ginnaaw loolu ñu àddu ci leneen ci beneen ëttu yéenekaay du Scoop, moom dafa daal di xëy rek fësal moom àllarbay rek njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ko daal di rek tuddee ak grand prix du chef de l'État bi nga xamante ni moom njiitu réew mi bëgg-bëggam li mu daal di gis rek moom moo di jàpp ni war na daal di jàppale lu jëm ci jàngalekat yi ak njàng mi ak njàngale mi ba mu daal di rek gën a ñoŋ. Bi li ëttu yéenekaay ne niki démb doon na rek sargal li nga xamante ni moom moo di jàngalekat yi. Moom ëttu yéenekaay bi xëy rek fësal kii di njiitu réew mi nee na bu dee am na benn bëgg-bëgg wala benn yaakaar bu mu gis ci ñoo xamante ni dañuy soppi réew mi ba rek ñu defar li nga xamante ni moom moo di société bi, du kenn ku dut jàngalekat yi. Moom ëttu yéenekaay bi ne sargal na leen waaye delloowaat na leen li nga xamante ni moom moo di njukkal. Ba tax na ëttu yéenekaay bi xëy fësal kii di rek Bara Mbeng, moom mooy ki nga xamante ni moom moo daal di gagné lu jëm rek ci prix yi nga xamante ni doon na ko joxe moom njiitu réew mi. Bi la ëttu yéenekaay ne ma sargal na ko, jox ko li nga xamante ni moom moo di diplôme am ak trophée am, waaye yëkkati ab enveloppe bu duum bu toll rek ci 20 millions daal di ko koy jébbal. Moom ëttu yéenekaay bi di Scoop moom moo daal di àddoo lu ni mel. Critique quotidien xëy siwaat ba tax na mu fësal ko kii di Bara Mbeng.
Di ki nga xamante ni moom moo rek daal di jël boobu rek nga ñaay niki démb ak nataalub njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bi la ëttu yéenekaay ne jamono ji moom président dafa daal di taxaw temm ngir xool ndaka la ñuy daal di def ba ñoŋalaat lu jëm ci wàllum jàng ak jàngale. Daal dina leen di sargal, xamal leen fa tamit taxawaay ak yaakaar ji nga xamante ni am na ko ci ñoom ngir ñu daal di suqale lii di rek réewum Sénégal, rawatina yaakaar ji nga xamante ni dafa daal di wekku jëm ci ndaw ñi. Bi la ëttu yéenekaay ne Mabara Mbeng mooy ki nga xamante ni moom moo daal di gagné rek démb foofee bàyyeekoo ca Louga, lu toll ci enveloppe bu 20 millions moom la ko njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fësal. Le Soleil dikkaat ci mbir mu ni mel ak lauréat bi nga xamante ni niki démb rek moom moo daal di gagné mbir mu ni mel, di wuyoo ci turu Bara Mbeng. Bi la ëttu yéenekaay jàpp ni rek njiitu réew mi dafa gis ni rek ne su amee ñenn ñoo xamante ni war nañu rek daal di taxawu ndaw ñi, waaye suqali tamit lu jëm ci wàllum éducation, dafa jàpp du kenn ku dul jàngalekat yi. Moom ëttu yéenekaay bi xëy fësal lépp dafay daal di tegu ci li nga xamante ni moom mooy jub, jubal ak lii di jubbanti. Dafay mel ni lii mooy day gën a fës ci li ëttu yéenekaay yi xëyee niki tey ci seeni xëtu njëkk, yemoo ak ajuma 7 fan ci weeru février atum 2024.